Ëllëg taxawal tamit xaar yow it ñu xaawi sa sutura. Lu mu ci manti doon, réew mi dafa am yoon, te nag structure bi nga xam ne Awa Ndiaye moom moo ko jiite, mi ngi fi di def liggéey bu am solo. Donc mais nag nañu xaar, nañu xaar, parce que ay vidéo fu mu nekk nii moom la ñuy xeexe waaye politique ngir éliminer seen adversaire. Jaral na leen lu ne. Vidéo bu ñu manti xam, moo xam dañ lay montel wala ñu créer la, parce que lu nekk am na fi. Tey su ma bëggoon créer benn Yacine Seck nii muy def naka sa dul noonu, mën naa ko créer, def ba nga xam ne ko gis nga naan kii Yacine Seck, alors que araam.
Dëgg la.
Ah non, c'est vrai, dafa exister. Am na ci ay vidéo yoo xam ne mën nañ ko monter, defaral la ba nga xam ne yow dañ naan yaa def, alors que ne yow sax boo xoolee da ngay tiit, foog ne yaa def, alors que ne araam na kuy naan sàngara defoo dara. Donc yéene kaay bii di La Tribune foofu la génne. Ba tey ñëw ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr, coow li mu mel ni kon nee nañu yàggatul dara, daañu leen létt baa ñu firi leen, ndax nag procès bi nee nañu yàggatul dara, soo mayul tribunal bu correctionnel dana ko woote, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo àttekat bi, ñu létt askanu Sénégal baa ñu firi leen, ndax nag bëri na ci coow lu nga xam ne ni bari na si te jot na nag ñu leeral lépp jëm ci coow loolu nga xam ne nag moo dox ci diggante Adji Sarr, Ousmane Sonko. Ñu dem ci Vox Populi, xalif général kullu murid, loolu yëfam la. Joxe yëfam la, dañ ko bàkkee, ndax bi génn koppar jotee ngir nag xeex mbas, moo njëkk génne kopparam. Bii la yoon nag 50 millions la génne, dugal teg ko ci 150 yi nga xam ne jotoon na ko génne, muy 200 millions. Mu xeexew ko mbënd mi, jënd ko diwliñ ak li nga xam ne moom mooy ak ceeb. Ndimbal la daal gu mu jagle lu toll ci 200 2500 sinistrés yoo xam ne mbënd mi daf leen sonal jamono ji. Moom xalif général kullu murit moom moo ko génne. Njiitu réew mi président Macky Sall ci États-Unis, nee nañ nanu ko teeroo jéggi na dayoo, dem na ba nga xam ne moom sax dafa romb njortam. Mbooloo mu takku ñoo ko teeru foofee sa New York. El Hadj dugal. El Hadj, tey dañuy safar de, tey dañuy safar. Naka
Maaleykum salaam El Hadj.
Tey dañuy safar. Joxal El Hadj wàllam. Ah, jox ko titre yi tamit.
Mi ngi nii, mi ngi nii, lépp a ngi nii.
Joxaale ko titre yi. Mu gis ko, mu bàyyi ci xel bu baax. Le député du peuple El Hadj Mouhamadou Mansour Diop. Birahim Diadji Touré, les industries perdent la tête. Fu mu nekk nii ay taxes moo leen sonal. Ñoom ci boppam ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci réew mi la ñuy liggéey, fu mu nekk nii gisatuñu seen bopp, ndax taxe sonal na leen lool fii ci réew mi. Ñoom industrie fu mu nekk jamono ji ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Mu mel ni it dañuy àddu jëmale ci njiitu réew mi président Macky Sall ak sunu mbokki murit yi, ñu def ci ak taxaw seetlu jëm ci jéego yu nga xam ne mu ngi koy def, ay opération de charme ngir nag gañewaat Touba. Loolu la ñuy waxtaane foofee ci Walf Quotidien. Walf Quotidien ñëw ci Colobane. Ñëpp xam nañ Colobane, histoire am, jënd meex njaay mi, fëgg jaay geex, ñoom ñëpp loolu yëpp foofu la gën a yombee. Mu mel ni nag wàllum insalubrité ñëpp xam nañ ko, xaye dina nanu ko yoree tamit jéggi na dayoo, mauvaise gestion daal lañ ko mën a jàppee. Loolu nag neexul waa Colobane, ndax nag jot na nag Colobane ñu xoolaat ko, defaraat ko, ndax histoire la fii ci diwaanu Ndakaaru. Nañ ci bàyyi xel. Ñoom waa Colobane nee nañ ñu ngi koy ree neexu leen, xaye di gi fa am tamit neexu leen. Ñu àddu jëmale ci député yi nga xam ne dañ leen tudd ci mbirum faux billet, passeport diplomatique. Ay député hors la loi la ñu leen tuddee. Ñoom nag ay député yi nga xam ne nii war nañu lalli seen malaanum kiiraay. Ana lu tax ba fii laalee guñ ko? Loolooy laaj bi. Sunu gaynde yu jigéen yi dem nañu si li nga xam ne moom mooy quart de finale. Ñu leen di jaajëfal bu baax. Yaakaar ñu jaakaar ne kon dinañ romb góor ñi fi ñu toll te et puis ñoom sax yàgg nañu dem. Et puis ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax démb wane nañu seen bopp. Sama équipe bu nawetaan, dégg naa dañ ko dóor 6-0. Non, dëgg la, démb dama bi ma demee Tëngéej. Non, sama équipe bu nawetaan Médina. Non, dama leen mere, il faut ma wax ko. Te fi may watoo laa dem, ñu naan maan fi may watoo laa dem.
Maam yow Pape, man tam bu waxoon naa la ko de. Ne woon na la.
Fi may watoo laa dem, ñu ne ma yéen ndekk de, ma ne leen moo six lañ ñu doo dégg naa, mu ne ma bu ko wàññi, huit lañ leen dóor, ñaari arbitre bee ko bañ. Man dama xamul équipe bu nawetaan laa yor, xamul lu ma yor. Loolu war nañ ko waxtaanee. Ah tamit, ah ñu ñëw ci safar gi ci Réew mi Quotidien.
Mais maam yow ànd nga ak mbër ma ñu daan ko.
Nga ne?
Te équipe bu koñ ba ñu gagné leen.
Ànd nax la.
Finalement tamit sa cas mi nga bëgg a compliqué de.
Sama mbër mi cete ko topp. Sama mbër mi cete ko topp. Te bi ñuy door six, sama ñaari rakk Sama ñaari rakk yi nga xam ne football rek la ñuy def, ñëpp xam nañ leen diggante Dakar ak Tëngéej, football luñu.
mbër ma moo daaneel sax. Yow mbër ma moo dóor ba daaneel boppam.
Déedéet, déedéet, loolu ay xon la rek. Ay xon
Mame Mbaye, taxawoo fii ne yow sa waa koñ yow défilé rek la ñu bëgg, défilé de mode.
Déedéet, wax ma défilé de mode de, kii moo mën a yàq daal.
Yow yaa.
Masul am sama waa ko eh yow ñun du jàgg nañ, dañ daan teg di jël ay coupe nawetaan.
Dañ daan jël ay coupe. Man siis yi moom dinaa lijjanti.
Maam.
Nuñ ñu dooree siis.
Maam tey
Loolu moom foo ma lijjanti. Booy Yacine, bu yàq ba tamit.
Yaa jaay sa waa te ñaay playboy la.
Masuma wax loolu. Yacine daf ñoo bëgg a jaxase. Di safar gi, safar gi. Yacine tamit boo ko waxee, su ma demee Médine fii ñu ne ma doo fi dugg tamit, loolu rëy na de. Réew mi ko di ñëw ci safar gi nga xam ne ñu ngi ko nemmeeku ci banlieue bi. Tey sax ñun dañuy safar. Gis ngeen boole wane suñu plateau yi ay sucré
Ah waaw, tey moom dañoo am
dañuy safar tamit. Gis nañ ci suñu bopp ci safar gi. Donc nii la ñu koy defee ba kër baam màggal gi di jot Ila Touba. Yacine, fooy dal?
Ah man Non, xam naa bi pa sëñ bi daf maa woowul rek.
Fooy dal? Kan ci?
Ma ne bi pa sëñ bi woowu ma.
Sëñ bi woowu la?
Déedéet.
Màggal gi jotagul, lépp mën na ne mën nañ dem ba léegi.
Woo, enfin woowu ma.
Woowagu la.
Woowaguma kon.
Woowagu la.
Waaw, woowaguma.
Waaw, kon baax na. 12e législature bi nga xam ne nee nañu neexul ba neex, mais kenn xamul lu mu niru comme ay yàbbit. 10e législature bi amuñu lu dul ay njombe la ñu fa gis, lépp luy xeetu njombe jamono ji ñoom ñoo nekk ci 12e législature, mais ñun ñoo ngi ci 13e législature bi.
Waaw,
ah donc 12e bi 13e bi la ñuy boole xanaa maasaale.
Journal bi kay, est-ce que juumul?
Est-ce que juumul? 13e législature la ñu ne, bu ma juumul. Donc mburu foofu ko fëriñ la ci 13e législature bi mi ñu nemmeeku jamono ji. Liberté provisoire moom la avocat yu Kilifa ak Simon di lijjanti jamono ji ngir ñu bàyyi ki nga xam ne rek ñoom ñooy seen i client. Seen i avocat instant bi ñu ngi def seen kéem kattan ngir nag trafic passeport yi nga xam ne dañ ci tudd Kilifa ak kii di Simon, ñu mën leen a bàyyi, may leen bàyyi nëgës niku. Pourtant lu war a mën a war na mën a nekk, ndax seen i avocat instant bi ñu ngi def ay jéego ngir ñu mën leen a bàyyi. Te ñu ngi wax sax ku ci mel ni kon Simon, je pense dafa xaw a tawat, am na ay séquelles yi nga xam ne mi ngi ci moom, séquelle AVC en tout cas ñu ngi koy tudd. Loolu rek war na mën a tax.